Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur, di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Modou Fati Khary, di dalal bu baax Sëriñ Xaadim Mbacké muy xalifa Cheikh Mouhamadou Awa Balla, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu Mbacké te ànd ak wér. Naka noonu la ñuy dalale Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Tey nag Sëriñ Xaadim dafa ñëwoon fii ci Daarul Karim siyaare si Sëriñ Abdou Samad. Mu doonoon sunu mbégte lool, doonoon lu nu bég lool, ndax nun amuñu ku dul Sëriñ Touba. Tey it bu fi teewee tey dafa mel ne teewaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha la fi teewee ci kër gi, waaye bu fi teewee tey dafa mel ne teewaayu Cheikh Mouhamadul Fadil la fi teew. Muy sunu baay, di sunu wayjur, di sunu lépp. Mu ñëwoon fi tey teew si fii nag ci kër Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Modou Fati Khary, ànd ak mbokkam Sëriñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñun mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoo féeteeg Sëriñ Samad, ñu doon sàkku ay kaddu yoo xam ne daf ñu koy yalwaan, dañ ko koy yalwaan, mu baaxee na ko ngir ñu di ko barkeeloo, ndem mënuñoo am lii comme at ba at lañ koy am, ñu di ko barkeeloo ba keroog ñu di ko gisaat. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu Mbacké te ànd ak wér.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi salatu tahabu lana biha sa'adatan la shaqawata ba'daha wa akbar ridan minka la sukhta ba'dahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Cheikhul Khadim, barke Sëñ Massamba, barke Sëñ Modou Fati Khary.
Jërëjëf.
Ñu ngi am mbégte bu baax ci ñëw fii daje fekk ku tedd ku baax ki sëñ Modou moom Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, ñëw ci suñu mbokk, suñu xarit, waaw, suñu soppe sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Khary. Waaw, di sant Yàlla rek. Man ñi ànd nag sëñ Touba, sëñ Massamba, ah, mënu ma ne moom moo ci gënal, waaye ku ko bëgg laa. Te bëgg gi itam nekk gi rakki sëñ Touba, waaye mbaax gi mu baaxoon ci doomu aadama, tabe gi am gi mu amoon ci ñoom yërmande, looloo tax ma gënoon koo bëgg. Nga xam ne moom wax nañ ne daana tàngalu ataaya, ba ataaya da ngay baxal ndox andi, ba buñ baxalee ndox balaa bax nit ñëw ñaan suukar mu jox ko li fi ne. Bu ki baxal ñëwee ne ko bax na, mu ne ko na bax a bax di xaar suukar. Waaw, Waaw, Ba boobu mu dajeeg sëñ Ibra Diop Masar, ma Cheikh Ibrahima Diop Masar radiyallahu anhu, mu ne ko sëñ Massamba ne ko yow dañ may tëkkaleeg yow ku ci gën a tabe.
fekk rek. macha Allah, dégg naa.
Kooku ne ko maa la gën a tabe. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ah, ni nga ma moome su ma la ko moome woon maye naa la. Waaw, waaw, siiw na lool. Te mbaaxu julli moom dafa mel ne ci nit ki lay dellu, waaye mbaaxu gi jëm ci doomu aadama yi nag am bare moom. Te Yàlla defal na ko moom ci li ma seetlu ñetti barke kër sëñ Massamba goo dem da nga ko fa fekk. Barke bi nga xam ne mooy barke sëñ Tuubaa bi nga xam ne ku am ngërëmam am ko, ak barkeb yor turu Yàlla di ko liggéey ba barke dikkal la.
Dëgg la.
Ak barkeb am sa lijaaba, nit koo xam ne xamoo ko xamula, da lay dégg rek ñëw damaa bëgg nangam, nga ñaanal ko Yàlla def ko, loola la cay jógee barke la moom itam.
Dëgg la.
Waaw. Te man sëñ Abdul Baqi radiyallahu anhu bu masaan ñëw France, man maa koy làppatool ñag yi. Làppatoo naa ko ba tey ab ñag ne ko la nga ma ñaanal lépp gis naa ko.
Gis naa ko, waaw. Yàgg na ko wax.
Waaw. Loolu nag barke yooyu nag ñëpp yet dajale ñaari moom. Benn bi moom wax dëgg Yàlla yaatu na. Muy bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa baaxee ñëpp.
Sëñ bee ko fi bàyyi.
Waaw, moo ko fi bàyyi, waaye ñaari yi ci des moom.
Jagle la.
Moom ak jagle la. Waaw, te nag loolu sëñ Massamba am na ko, sëñ Modou Faty Khary am ko, ñii itam macha Allah. Waaw, sëñ Massamba ci bokk na ci particularité yi nga xam ne boo seetloo da nga ko seetlu. Mooy li dalee ci sëñ Modou May ba ci sëñ Abdou Khabir. Ñëpp a cheikh.
Dëgg la.
Ñëpp am barke.
Dëgg la.
Waaw, loolu xaas la.
Dëgg la.
Waaw, nag bokkul nag ak mbaax gi nag ak.
Jagle la.
Waaw, ak jagle la. Waaw, sant bu baax di sàkku ñaan.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, sàkku ñaan baax sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, di bëgg lool ci daje feek yow. Waaw, yéen bu leen fàtte. Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf sëriñ Khadim Mbacke, xalifa sëñ Modou Awa Balla.
Sunu sëriñ lay njëkk a wax, di sunu mag, di sunu mbokk, waaye nag doon sunu xarit, ndax daa bokk ci suñuy idole ñi nga xam ne ñoom la ñuy xoole Sëriñ Touba, di leen xoole Cerno. Sa jataay bii daa rëy lool fi nun, ndax boo woote woon doy na sëkk. Sëñ Saaliwu sa doom ji nga fi fekk soo ko yebaloon doy na sëkk, waaye ñëw ba agsi toog ci suñu wet, yëkkati sa ndimmal jox nu ko, ñaanal ñu ba pare waxtaan ak taalibe yi. Loolu de bis bi bu fi yemoon doy na ba noppi. Waaw, ñu ngi lay wone ne yëg nañ ko bu baax, ndax duñ sëgg rek mel ne xamul lin am lu mu doon. Li tubaab yi wax apprécier nañ ko à sa juste valeur. Jërëjëf sëriñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax. Sant gi nag dañ koy soppi ak ñaan, di la ñaanal nga yàgg fi rek ba loo bëgg a defal Cerno nga def ko.
Alhamdulillah. Amin. Amin amin.
Waaye xam naa ne fin la teg ak li nu yaakaar ci yow, buñ ko dee wax cat rek lay nekk, kon nañ ko soppi ñaan.
Amin.
Jërëjëf. Comme da nga fee fekk sa mbokkum bopp di sëriñ Modou moom sëñ Abdou Lahad, muy ku ma toqi lool ci xam-xam, ma la koy seereel léegi. Li taalibe yi sàkk woon ci yow te sëriñ Saliou jotal ko, moom rek laay sàkku ci moom, mooy ay kaddu yoo xam ne xam naa ay doomam ak i rakkom danañ fi daje ci ngoon ñu bare bari, yaatal jataay bi. Sëñ Basa moom sëñ Abdul Xudoos ma koy jiite, ak sëñ Abdou Mbacke moom sa baay si Xadi. Waaye moom comme jiitu ngeen ñu jiital seeni kaddu, bu ko defee sëñ Modou taalibe yi ñooy yalwaan rek kaddu yu soñña ci bis bi. Ñu leen di xamal ne mooy sëriñ Modou moom ubaydu rabbihi wa ibni cheikhihi Cheikh Abdoul Ahad moom sëriñ Touba. Kon ñu taatan ay kàddoom, bu ko defee mu baaxee ñu tuuti ci ak soññee rek. Weeru koor a ngi fi, laylatul xadar a ngi fi, alxuraan a ngi fi, te yooyu yëpp benn benn mbir la. Kon bëccëg bu mel noonu ku ci gis borom xam-xam da nga taatan tuuti ci xam-xam loo xam dañ ko dimbandikoo. Tam sit jegeel sëñ bi kon mu mën nga jox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gisee ci nuyoo bi sëñ Xaadim mi toog, nga xam ne ba mu waxee rek duggoon naa ci biir, ndax li ñu boole muy sama mag te ñu bokk sëñ bi.
Wallaahi. Dëgg la.
Kon bu waxee rek mel na ni wax na, te waxam mel na ni moo gën a jotal.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Samet, yow ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di rafetlu si taxawaay nga xam ne nekkoo ba egg fii rek doog a doxee nii.
Dëgg la.
Waaw, man moom ba ma lay xam, wax dëgg yàlla nii rek laa la xamee woon.
Dëgg la.
Moom dafa yokk rek waaye wàññi ko.
Jërëjëf.
Waaw, diggante li ñu wax ci sëñ Massamba nag, sëñ Xaadim wax na ko muy lu am solo te di lu wér nag. Waaw, man nag fi may àddoo mooy damay àddu rek ci
Dëgg la.
diggante sëñ Modou Fati Xari ak sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan, waaw, lu yàgg.
Ak waaw, muy lu yàgg loo xam ne ñun man dama koo fekke, dund ko, gis ko.
Dëgg la.
Waaw, muy lu wér, mu jàppoon ko rek te yàlla tax.
Wallaahi.
Waaw, ba sëñ bi lu bëree bëri sax
Dëgg la.
am na jamono ko mosaan gis sëñ Abdou oto sëñ Modou Fati Xari ko gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te loolu man muy ab mbaar boo xam ne ko daa jëf ci moom.
Wallaahi.
Kon loolu ak yàgg la ak ko jàpp.
Dëgg la.
Te ci doole kon mooy sëñ Modou Awa Balla, mu waajuru sëñ Xaadim mi toog.
Wallaahi. Dëgg la.
Dana wax sax maam Thierno moom te ab dayoom fuñ ko takk rek ci lu baax ak digg moom sëñ weesu na.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax sëñ Tuubaa bu demee ba ni Ibrahim ak Cheikh Ibrahim allazi lam yu xaalif ni fi sixari wala fi kibari, daan ni moo huwa saahidil ayman.
Wallaahi.
Loolu wax dëgg yàlla comme day dara dootu la day. Te ñoom itam ñu ndox bu wér ba ci sëñ Modou Awa Balla nganam nga wan ca Louga ak na ci sëñ Abdou Lahad toxe ak sañ-sañ ba mu ca defal. Loolu ko amul ci moom ci doo ko sañal loolee doo ko defal.
Doo ko am.
Kon daal wax dëgg yàlla sëñ bi ñun dama bég lool ci ñëw gi ma ñëw fii ci kër gi, ak rawatina nag sëñ bi ma fi fekk muy sëñ Xaadim, muy koo xam ne moom itam wax dëgg yàlla fu nekk taxaw na fa ci di waxtaan, di défendre yoon wi.
Jërëjëf. Wallaahi. Jërëjëf. Dëgg la.
Ku ko xam loolu yàgg nga ko cee xam.
Wallaahi.
Xëy na nag tànk yi dafa diis ba jotaay, waaye fu mu toogee ak fu mu jotaay bu lu mu gàtt gàtt it dana def ay kàddu soññee.
Dëgg la ci lu
Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax. Ah, bis bi nag moom comme dafa tase ak bisu laylatul xadar, comme ni nga ko waxee rek, inna anzalnaahu fi laylatil xadar wa maa adraaka maa laylatul xadri. Al xadar googu comme ni ko sëñ waxee, am na ñu ne al xadar huwa al azamatu fi muntahaha.
Maanaam kon alxasamatu fii muntaha, am na ñoo xam noonu lañ ko firee. Mooy alxadar, waaw, moom mooy xadar, baatu xadar dañ ni huwa alxasamatu fii muntaha, am na ñu ko waxee noonu. Kon fii muntaha yooyu nag, kon xam naa suñu borom rek moo ko mën a xam. Kon ñun mën nañu koo day takkee na, waaw kay, waaye suñu borom moom moo xam muntahal xasama. Kon kuñ ci Yàlla baaxee ñu dàq ko di ci def yu mel nii, kooku wax dëgg Yàlla ngëneel la. Waaw, lu am solo. Tey dama ne ko dàq mën naa ni tamit jam na. Waaw, Waaw, dàq gi jam na.
dëgg la.
Kon daal wax dëgg Yàlla loolu moom ñu ngi sant bu baax ci fekke gi ñu ko fekkee. Waaw, di la gën a ñaanal rek yow itam. Waaw, suñu borom barkeel la te dëgëral la. Waaw, ndax sëñ Modou lii rek ay tey, ndax fii Daaru Karim nekk tey. Te mën naa sëñ Modou ci ñi fi njëkk a ma ne moom ba mu koy toppatoo yaakaar naa ñu bari fii. Waaw, loolu yàgg na loolu nag. Waaw kay, loolu nag xam nga ab joxañ la. Te yéen itam
bi mu agsee mu ne lii moom jagleel.
Waaw, loolu waaw, kon moom moo indi baat ba sax, ndax baat boo ci kii rek xëy na da nga ci am loo ci bàyyi loolu nag. Te yéen tamit yàqu leen ko nag, ndax damay wax ni mujjee ko mu réer, damay wax ni ayul, xam nga lu ay mujj ko réeral ko. Waaw, loolu moo ay. Waaw, ndax réer moom xam moom mën naa dal nit ku nekk. Réeral dara mën nga ko yor mu réer te doo ko yëg. Waaw, réeral ko nag. Waaw, loolu mooy musiba. Te nag kon nag di sant bu baax rek, xam naa luñ ci wax ci lu baax rek bàyyi ci dara. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Xaadim, sëñ Modou mii yëngatu bu yaatu la am ci biir Afrique. Waaw, yii dafa xamle Sëriñ Touba ci réewu penk yi, xam ne bu yaatu boo xam ne du xam-xamu daanukat yi. Waaw, xamle ko ci téere, xamle ko ci texte yoo xam ne ni ñu umpale woon Serigne Touba dañoo mujj xam ko lool. Waaw, kon yàlla na ko Yàlla, wallaay ndeysaan, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla surtout Cameroun. Waaw, ba fii rek moom daanaka fii ba nga egg Cameroun daal. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax.
Bi muy dem Égypte noonu la jaare.
Ndeysaan, waaw, min na fa moom.
Nee na ma bi nga ñëwee Côte d'Ivoire, ñëpp laa jox ndigal Fall, Modou Fall. Fall bi dëkk bi nekk Mbàkke, da nekkoon affaire étrangère.
Lu leer la.
Waaw, nee na moom la jox ndigal ne ko na la topp.
Fekk moom ma ngi ci yoon wa.
Waaw, fekk mi ngi ci yoon yi. Waaw, waaye xam nga sëñ Abdou Lahad moom ci li ku jaxasoo moom li nga ciy seetlu mooy bëggutoon ku boole sëñ Tuubaa ak dara.
Ak dara, waaw, murid la woon.
Waaw.
Waaw, sëñ Abdou Lahad murid la woon.
Man moom la ma sëñ Moussa Balla boole loon. Moo ma dimbale ba ma dem France. Bi ma dikkee dellu ci moom, moo ma dimbale bañ jël ma. Ba benn bis président Abdou Diouf ñëw fi, moo fi ñëw 3 mois yu ne ma ñëw. Léegi nag maa fi jiitu président Abdou Diouf. Ah, bis boobu nag bàyyi laat moom lu ne wax na ma ko. Sa bokk yi nga àndaloon ñëw fii, ñu ne dañ lay dimbale ngir nga am liggéey. Booba dañoo bëggoon yow li nga am ci sëñ Tuubaa nga wocc ko, ñoom ñu jël ko. Waaw, ne ma yow dañ laa jalal nga war caa toog dem jalal sa bopp. Dégg nga, ne ma yow jàng 16 at ñu di la fay 10,000 6. Effectivement boobu loolu laay fayu.
Ah, te jàng 16 at.
Waaw, mu ne ma te loolu doo ngay sëñ Modou Balla yi bu la ko la joxoon dërëm moo ko ëpp.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, wax na ma daal yu bari. Waaw, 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 daf maa njëkk ne Xaadim ñaan nga permis.
ci yeete.
Boo Kaolack laa jógee, ma ne ko waaw, mu ne ma def nga ne Xaadim mu jëm Daaru mu jëm Tuwaay ñaan permis, permission lay wax.
Est-ce que
Bi ma sonalee ba sonal ma nag, ma ne ko nag sëñ Tuubaa daan fekk koo xam ne kii xamul dara, wala nee nañ xamul dara, mu defar ko. Te man bu doon daal sax jàng naa tuuti alxuraan. Te yow yaay sëñ Tuubaa. Ndax kat Abdou Diouf mii ñëw, président Abdou Diouf mii ñëw, ku ko soxla yaay ñaan audience dem fekk ko bureau. Yow dong yaa koy tax a tëj këram, dawal otoom ñëw ba ci yow. Kon yow yaay sëñ Tuubaa. Te loolu li sëñ Moussa Ka waxoon sëñ Tuubaa ne ko ku leen faboon teg ci balaas, jël Bamba teg ca bee balaas.
Dëgg la.
Kon day mu wat seeni balaas, Bamba du maasum xarit bi, loolu ci yow la feeñ.
Wallaahi.
Mu ne ma yow boo jaayoon golo bu dabi xaj.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla taas ci barkeem, Yàlla fayal ñu ko, fayal ñu mag ñi. Bismillah, ñaan dimbali, ñaan rek ndigal, ñaanal ñaan barke sëñ Tuubaa. Waaw.
Jërëjëf. Kon ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke Dendey. Xam naa dàkkental bi rek ko dégg xam ne sëtub sëñ Mandumbe Xabaan la.
Waaye tam ci beneen côté beet mën nañoo yamandi rek ci soxna moomi Mbàkke moom Serigne Touba di maamam. Kon sëñ bi ñu ngi bëgg lool ci teewaay gi ñu nga teew ci Daaru Karim. Taalib yi nag ñoo ma doon yalwaan rek ay kàddu yoo xam ne ay soññee lay doon, ñu barkeeloo ko ci sa jëmm ji, ndax xam nañ ne boroom xam-xam nga, bokk nga ci ñi ñuy wax mina tabaqatil musaqafa. Ñu bëggoon ay kàddu yoo xam ne ni da nga koy dénk mbokk taalibe yi bu baax a baax ñu jariñoo ko. Sëñ Cheikh Abdou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbokk yu baax yi fi teew, di jiital ci siyaar bi suñu mag, suñu kilifa, muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Modou Faty Khary, di suñ lépp. Ñu ñëwoon fii nag doon ko siyaar, di kuñ naw, di ñaan suñ borom mu taxawu ko te dëgëral ko. Di ñëw fii nag ci Daarul Karim, muy dëkk boo xam ne dëkku sëriñ Massamba la. Sëriñ Massamba sancal ko boppam, nekkoon fi ci ndigalu Seexul Xadiim. Fii nag ci dëkk yi nga xamee ne dëkk Sëñ Tuubaa yi la bokk, te Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal li. Kon ñu ngi fii ci Daarul Karim ci bisub Laylatul Qadar. Bisub Laylatul Qadar nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nañ koy dàkk ci 10 fan yu mujj yi. Bi mu ne nañ koy dàkk ci 10 fan yu mujj yi, waxaat ne nañ koy dàkk ci fan yu tool yi. Bis bi bokk ci fan yu tool yi, di dajante guddig àjjuma. Di ñaan suñ borom mu dajale ñu ak dàkk googu ñuy dàkk. Di bis boo xam ne nag dañ ciy fàttaliku sëriñ Modou Faty Khary ak doomam sëriñ Cheikh Mbacke. Sëriñ Cheikh di ko jàmbaare, daan ko taxawu ba bi nga xamee ne bàyyi ko na fi, ñu koy ñaanal dafa dajeek bis bi mu ko daan defee muy Laylatul Xadar. Kon loolu wane ne suñ borom nangu na ab liggéeyam. Ay rakam nekk fi di ko def ak njabootam gépp, ñoom sëriñ Modou ak ay rakam, ñoom ñëpp di ko fàttaliku ñoom it. Kon ñu ngi ñaan suñ borom mu dajale ñoog Laylatul Xadar. Laylatul Xadar nag dafa nekk bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ay wax yu bare bari, ndax dañoo wax ne dundu daanaka 80 at ak lu teg la lay jox. Te xeet ya ko jiitu woon daanañ dund 1000. Te ñooña pour ñu daan leen tudde al ubbaat, nga xam ne dañ lay tudde jaamukatub yàlla, da ngay jaamu yàlla 80 at yu teg. Kon nag ñun it mënuñu leen a dab ci at, waaye bisub Laylatul Xadar buñ ko dàkkee ba jot ko rek day yem ak jaamu yàlla 80 at. Kon ñu bare bare wax nañ ne mbóot moomu moo tax. Kon nag lii suñu bis la. Ñu ngi ñaan suñ boroom mu taas ñu ci leer yi ñu baax ñi ko daan jiitu, te ñun it liñ ci def suñ borom nangul ñu ko. Ñu ngi ñaan suñ borom mu defal ñu taalibe yi Seexul Xadiim gum nangu ak taalibeem. Ñu ngi siyaaru mbokk yi ñu fi fekk yépp, te leen di sant di leen garam, di ñaan suñ borom mu nangu seen liggéey. Jërëjëf.
Te sa waju daan ko taxawe ba jóge fi bàyyi leen ko muy ndono, ngeen jàpp ko muy seen yat wala muy seen mat, di ci sàkku ngërëmam ak di ci sàkku ngërëmul suñu borom.
Dëgg la.
Yàlla ngeen ci dajeek moom.
Amiin.
Dañoo ñëwoon tey siyaar si la, wane itam ni bis bi ñoo ko bokk, ndax waajur wenn la te noo ko bokk.
Dëgg la.
Ki sañcoon dëkk bi itam di sa maam, di sunu maam, di sunu kilifa, nu ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Sëñ Massamba dafa nekkoon takk nderu Sëñ Tuubaa. Foo gis Sëñ Tuubaa rek gis ko.
Wallaahi.
Mu wëloon ko ci boppam, wëlu ko ci mbindam, wëlu ko ci léppam.
Dëgg la.
Mu matale loolu lépp nag.
Dëgg la.
Doon jàmbaar, doon liggéeykat, doon jaamukat yàlla, di former ay ndaw ñuy yëkkati xasida yi. Dafa xasida àgg fii rek ci yëkkati gi ak mbind mi sëñ Massamba la.
Dëgg la.
Waaw, ab liggéey moo di sañ ci ay dëkk di fa jaamu yàlla, di fa liggéey sëñ bi. Jege woon sëñ bi lool nag ci lépp, comme ni ma waxoon takk nderam rek, foo gis sëñ bi sëñ gis ko. Sëñ Modou Fa xaritam doon kenn ci njabootam, di ko ràññi ko ku ñëpp a xam.
Nit ñi daan am ay soxla mu leen koy fajal ci saayir ak ci baatin.
Dëgg la.
Doon xarit Sëñ Abdou Lahad lool.
Wallaahi.
Ndax fii ay toolam dafay jege woon.
Wallaahi.
Mbaraan a ngi nii. Fii toujours dafi daan Sëñ Abdou dafi daan ñëw. Xanaa benn bis bu ne dana fi ñëw lu mat ñaari yoon wala ñetti yoon. Te bu sëñ Abdou Moussa ñëw, sëñ mu day wàcc lal bi jox ko. Su soxlaa atam mu jox ko, ndax dafa teel a woon am yooyu.
Dëgg la.
Waaye la mu koy am am yàqalu ko taalibeem.
Dëgg la.
Yàqalu ko bokkam. Yàqalu ko ak jaxasoo ki bokkam. Jëmm ju mel na nag ku muy sa waajur sanc dëkk bu mel nii mu jege Tuubaa lool. Lépp am fi. Te diine di ndonom, jàngale di ndonom, yare di ndonom. Ku mu bàyyi war ngaa góorgóorlu.
Dëgg la.
Pour ñàkk jom ci benn côté.
Wallaahi.
Waaye alhamdulilah itam njabootu sëñ Massamba lu ci bari ay liggéeykat lañ.
Wallaahi.
Waaw. Tase woog ñoom fenn ñuy wëndeelu ko tax waaye dañuy liggéey.
Wallaahi.
Fonk seen doon ni ngeen defee dëkk bi dafa sedd sama xol.
Wallaahi.
Ndax ki la ci boole nga fonk ko, fonk yëfam day lu am njëriñ. Naka sëñ Cheikh Thioro noonu lañ fonke Guy Mbind, noonu lañ fonke Mbàkke Kajoor. Ñëpp dañ leen ci war a nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax Tuubaa ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Waaye nag fa nga moom te sa wajur moom ko dundal ko itam wàññiwul dara. Surtout nga xam ne rek léegi moyens yi bari na ba nga mën ko am.
Dëgg la.
Defar fii, defar kër yi moo gën di defar Ndakaaru ci wutu xaalis. Ndax kaaraange li fi nekk ak sutura yi fi nekk ak teraanga ak barke bi daa amul fenn.
Amul feneen.
Waaw. Ndax nituk Yàlla dañ ne fa mu jaamoo Yàlla ak ba wàcc fa mu liggéey ak fa mu tëdd fan moo ci ëpp barke. Dañu dem ba di ko nattable. Waaw. Kon nga xam ne fi mu nekkoon di fa jaam Yàlla am na solo. Kon nag bis bii di Laylatul Qadr ngeen di ko dundal. Yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Sëñ Massamba, waaye Yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Sëñ Tuubaa. Képp ku fi teew tam Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ndax guddi gi daa gën ci guddi yi.
Wallaahi.
Alxuraan wàcc. Su fekkee seen cër nag kon war ngeen koo téye bu baax a baax. Ndax ñëpp a leen ci ñee. Ndax ku ne bëgg na cër, waaye ku ne bëgg na cër bu mel nii. Cër boo xam ne suñu borom da ko wax ci Alxuraan.
Wallaahi.
Ba noppi nëbbu ko ci guddi yi.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa xaw na koo feeñal bañ Waaw, joxoñ ñu ko.
joxoñ.
Bañ am ci ñun yaqin.
Wallaahi.
Kon nag ku cëroo loolu rek war ngaa sant Yàlla.
Dëgg la.
Kon sëñ Abdou Samad ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla nga daje ngërëmul Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lii daal amul dara luñ ciy teg. Day tàlli mu ñaan rek moom kay sant ko bu baax sëñ Amsatu. Ci sama làmmiñ taalibe yëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Di roy ci yow fatwa yi ngay def ñu di ko dégg. Doy na sëkk. Defar nga koo xam ne xamula ci am njàngale, ci am courage, ci wax dëgg et surtout waxtu wi nga ko war a waxe. Engagement yooyu ngay def nga xam ne gis nañ ci image yu Sëriñ Abdul Ahad Ubayd Rabbi ibn Cheikh yi. Yal na Yàlla gën ñoo may ñuy dégg kàddu yooyu te di ko topp. Taalibe yëpp ñu ngi lay sant. Jërëjëf Mbakke, jërëjëf. Ñu ngi sant ci sa teewaay boobu sëñ Cheikh Thioro mii. Moom nag day saa mbokkum daara moo xam ne moom xam na ne mënagut a dem. Nag ci fi sëñ Amsatu daaneele, sëriñ Cheikh Thioro mii nga xam ne danaay faral di wax taalibe yi ne leen bu leen ne sama doom la, sama sëriñ la. Du ma magam, ab cheikh laa ci moom, ndax benn lañ. Ñoo bokk jàngandoo, sëñ Baara di maamam, mu liggéey ci kër sëñ Baara lim ci liggéey àdduna bépp gis ko. Waaye nag daa fàttewut démb ga ñu Yàlla boole woon. Waaw, démb rek la ma, maa ngi koy wax Xaadim Fay safar léegi, la ma kenn ci waa Hizbut Tarqiyyah interpellé naan ma ñu ngi mujjoon a gise ci ëttub sëñ Cheikh Thioro. Mu neex ci man lool. Li nga tàmmal taalibe ci soññee moo tax ñuy sàkku kàddu yooyu, bu ko defee nga mu man fee des ba déwén. Jërëjëf sëñ Cheikh, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Damay jégalu sama bàyyi sëñ Amsa, di ko siyaar bu baax, ndax bu yëkkatee kàddu ñu waratuñu yëkkati kàddu. Yow itam sëñ Abdou Samad ngay suñu waajur di suñu xarit. Yaakaar naa 40 at ci ginnaaw ñoo bokkoon benn taabal ban ba ñu daan toog. Waaye li tax ma bëgg cee sànni kàddu, jataay bi daf maa fàttali lu bëri, fàttali ma lu yàgg itam, loo xam ni diggante Cheikh Abdou Ahad la ak sëñ Modou Fati Khary ak sëñ Baara. Ndax ñoom ñett bari na fu ñu ànd Dem fa tukki di yendoo ko fanaan. Kon bu Yàlla defee tawfeex fii ci Touba Darou Karim ci Laylatul Qadr ma fekk si bàyyi suñu am sa ci sa kër, fekk jataay boobu, loolu rek la may fàttali. Moo waral kóllëre ma yëkkati sama kàddu ngir dugal sama lépp ci biir loolu, ci jataay boobu, muy kóllëre gi, muy taalibe gi, muy njureel gi yëpp. Loolu rek mooy kàddu yi. Di sant sëñ Amsa bu baax, ndax li nga wax ci moom noonu rek moo mën a nekk, la ne mënta nekk. Cheikh Abdoul Ahad ku ko xam, ku muy sa waajur, meloo mel na leen dul nii. Waaw, xëy na jataay yi du bari, waaye ñi ngi gis lépp, ñi ngi dégg lépp, di ko roy itam ci dëggu. Ñun sëñ Abdou Lahad moo ñu toqi, sëñ Abdou Lahad moo ma toqi, ndax 86 damaa wax sama sëñ Bass yi, sama baay sëñ Bass ni ko damaa bëgg yóbbu sëñ Abdou Lahad mu wutal ma bourse. Mu ànd ak man ñëw ci sëñ Abdou Lahad ni ko sama doom ji da doon jàng, damaa bëgg nga wutal ko bourse. Mu waaw baax na, na nga fi dellu si. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu joxe bourse yi, moment boobu ma ñëw di ko fàttali, moom mun ma bourse, man ko sëñ Abdou bourse yi ñu ngi koy joxe, moom lay fàttali. Moom man Iba Dar laa xam te nekku ma nga UNESCO. 86 la woon yaakaar na. Voilà, ba yàgg sëñ am sam sëñ Maam Thierno ñëw na fa. Am na ci waa kër ñu fekk jataay boobu. Xam naa soññ gi ma koy soññ, moom it am na lu ko tax mu bangam ci ba ni ma am daal lu ma wax loo xam ne sax mënu ma ko wax ci biir mbooloo, waaye képp koo xam ne da nga fee bàyyi lii di seeti leneen, li nga bëgg bàyyi nga ko ginnaaw. Noonu rek laa mën a firi la ma wax.
Léegi la docteur Khadim Mbacké di nettali lii nga wax.
Waaw.
Mu wax lu ni mel, te bi mu koy wax Modou Mbacké rakk sëñ Amsatu bi mi ngi toog.
Booba Thierno Diagne yaakaar naa ma ngi ca jataay ba ak ku ñuy wax Abdou Lahad Lay. Ñaar yooyu ñu ngi woon ci jataay, waaye la ma fi li ma mën a firee la ma wax mooy ku fi bàyyi lii di wuti leneen daal, na nga xam li nga bëgg lépp yaa ngi ko bàyyi sa ginnaaw. Ci laa bàyyi lépp li nga xam ni. Kon nag sëñ Abdou ñu ngi lay siyaar bu baax di la ndokkeel. Sëñ Abdou Samad itam wax dëgg Yàlla muy nit koo xam ni nit ku bëgg lu baax la, ku bëgg ak mbokk koy dundal la, te doo dënir lu kenn ci lenn. Kon nag couleur bi nga xam ne moo amoon ci diggante sëñ Bara ak sëñ Modou Fakhari maa ngi koy yeesalaat di ko nu mu tudd, yaa ngi bëgg ma toog ci ko, waaye man ab taalibe laa, murit laa, day sama taalibe du ma ko jaawale benn yoon, waaw, ndax moo ma gënal lépp, moo ëpp solo lépp itam. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen nuyu, di ñaan ngeen yàgg koo taxawee, yaa ngi barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Bisimilah bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi dalal suñu kilifa gi di sëriñ Bass Abdou Khoudoss, moom nga xam ni kenn la ci jotaay bi, di kenn ci sëriñ Abdou Samad. Yaakaar naa ñu fi teewoon daaw ñëpp gis nañ teewaayam, rafetlu ko lool ak kàddu yi mu fi yëkkati woon. Ñuy sant Yàlla mi dogal ñu fekkewaat ko ren, ànd ko ak moom, di am mbégte lool ci teewaay bi. Mbàkke Balla, xam naa kon dañ lay bàyyi rek ñu sàkku ci yow ay kàddu yoo xam ni ci bis bi nga xam ne mooy bis Laylatul Qadr ak mbokk yi ak ay kàddu yoo xam ne mbokk taalibe dañ ko mën a yóbbuloo. Bisimilah.
Sëñ bi Mbakke, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Kàddu yi ndongo yi ñaan, xam naa ñun ñëpp la ko ñaan nag. Waaw, maa ngi ciy présenté waale sëñ Basiiru Mbakke, xalifa sëñ Fallu Asta Jeey, moom sëñ Modou Awa Balla, di doomam, di rakko, di xaritom, di taalibeem. Toog gi ñu toog ak sëñ bi ci kaw nag dafa nekk rek ne moom moo dama koy faral di wax sëñ Mamour mu sëñ Mourtada, dama koy wax lu bari léeg-léeg sax mu xaw maa mere ci loolu, ndax mbaxane mi nga xam ne nii day diis ci sama wet ci ñoom ak toog gi ci kaw. Mu naan ma Abdou Samad, ma ne ko Mbakke, mu ne ma saal bu mat 1000 nit, saa boo duggee ci saal bi nga jóg, bu ma duggee ci saal bi nga jóg taxaw ba ma toog nga door a toog. Ma ne ko ah, mu ne ma loolu bu ma doyut dara dootuma doy. Ay sëñ bés mi noonu lay dox. Tànk bi daf fi doon metti, waaye moom ak sëñ Mamor Massamba su ma ñëwee ci ñoom liñ may njëkk a wax mooy tàllal tànk bi, bu dee sëñ Bass naan ma toogal ci kaw. Am na at buñ julleendoo daaru ci këram timis bi may julli damaa dugg ci ab chaise, loolu nag xam naa lay fàttaliku. Waaye toogaayu kaw bii defuñu ko mag kese, idole lañ ko def muy royukaay, waaye way jur lañ ko def ndax rolu way jur la doxal ci suñ jëmm yi. Ñun ak doomam yi daanaka ak maas lan. Kon sën Bass ñu ngi lay nuyu bu baax, di jotal nuyoo taalibe yi sa kàddu yu daaw ya bi ngay wax naan wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi wa amma zabadu, loolu mu damay bàyyi nga eggale ko rek. Daaw ba ren ñu ngi ciy waxtaan fii. Waaw, maa ngi lay nettali léegi bett gi ñu bettoon ak jëlin wan ko jëloon. Sëñ Saliou mi am na lu mu ca waxoon bi ñuy jóg. Waaw, ne gars yi tey li fi sëriñ Basiiru sotti Bëggoon naa ngeen jëlee ko neneen, waaye alhamdulilah dara laatuwu ci, lépp jot am nañ ko. Waaw, kon dañuy yalwaani kàddu rek, ndax xam nañ sa lu ñëpp bokk loo ci am rek mu doy, te xam nañ ne xat nga lool. Waaw, te kuy yaatal nga, kuy jotal nga, ba tax na ba bis bi dafa yaatu, xam na ne fu na nga bëgg a teew. Kon ñu jox lay kàddu yu soññee yoo xam danañ ko jariñoo ba déwén. Jërëjëf, bisimilah Mbakke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, gannaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom ni nga ko junjee léegi, moom mi nga xam ne danoo may nu fekkewaat ko ba noppi tal ko, ndax fekke ak tal gi moom def gi ko sunu borom def du lu ko war, da ko def ci coobareem rek. Kon nag danañ ko ci sant te di ko ñaan mu may nu nu gën ko fekkewaat at yu baree bari te di ko tal. Te ñaan Yàlla sunu borom, waxoon naa ko fee léegi, ñi nga xam ne fekke woon nañu daaw te fekke wuñu ren, sunu borom yërëm leen te jéggal leen. Jàngoro ju fi waaye indi sunu borom faj ko, itte ju fi sunu borom ju fi waaye indi sunu borom faj ko. Yooyu yaar nga xam ne moo seq doomu aadama. Leneen la ca des moom mooy barab bi bu ñu fi teewee, yi ñu fi war a tax a teew bari na lool. Boo ko xoolee ba ci kii téye micro bi sax ak li muy doy doy waar, bokk na ci barab yi nga xam ne sabab bi teew ci barab bi la. Te nag kenn amut lu gën loolu. Waaw, kenn amut lu gën loolu. Di nuyu Sëriñ Basiiru mi nga xam ne ni nga ko junjee léegi lépp la ci nun, ndax way juróom Sëriñ Fadilu Asta Dieye mën naa ne kenn la woon ci man, kon moom kenn la ci nun. Te mu di ko dundal ànd koog ñim ko bokkal ñëpp nag di ko dundal, waaye na mu jiitee njaboot ga na la jiitale dundal ga itam nag. Loolu itam ma seereel la ko, ndax it lu baax seereel ko koo xam ne ku bëgg lu baax la, loolu bokk na ci liy soññee, te loolu la ñu xam ci moom te moom la ñu gisit ci moom. Ndax nit ki moom bu fekkee ne ki nga war a joxub cër yaa ngi ko koy jox, bul xool sax ki la war a joxub cër ndax mi ngi la koy jox wala joxu la ko, waaye kii joxe ab cër te matale ko, kooku moom ku mat a bàyyi xel lay doon, te loolu moom mi ngi koy dund. Yàlla baax na bi nga xamee ne ànd ngeen ko nag ba agsi fii, loolu mu doon loo xam ne lu gën a sedd sunu xol la. Li nu fi dajale itam muy laylatul xadri ji, mu nekk loo xam ne lii sa waajur lu ñu yàgg taxawee la, lu ñu miin ci barab bi la. Yàlla dogal ñu dox ba mu agsi ci yéen ngeen di ko taxawee ak njaboot gi yëpp. Loolu ku fi ñëw ku nekk da nga ciy jéem a barkeelu, tey xam ne fekke moom sunu borom mi ko may jaam bi moo koy faggul la ca ginnaaw fekke ga itam. Loolu mooy barke biñ ciy wut ak tuyaaba yiñ ciy wut lépp sunu borom defal na ko ci li nga xam ne moom la santaane ci képp koo xam ne ki yaa ngi fàttaliku wala ngay dundal loo xam ne keneen ku ko gis ku nekk ba ca jëfandikoo na nga ca jëfandikoo tuyaaba jooje nga xam ne moom nga ca amoon, kooka it loola la ci am. Mooy sëriñ bi bi mu sosee barab bi sos ci sa way juróom sëriñ Masamba, sëriñ Murtada mu mag moo ma mosoon a wax ne ma benn bis mu woo ma ma ñëw ci këram gi fii ci yoonu daaru yi, ci wet jàkkaarloo kër sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad. Ma nekk fa ba mu guddi lool, mënut a fexe ba wax ma li ma doon bëgg a wax, ne ma say boo nga dellu ba beneen jamono. Ci la ma waxoon ne ma la sëñ bi waxoon, sëñ Touba waxoon sëñ Massamba ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fadilu, loola da ñëw na tey nag. Ndax nee na dana leen woon da ngeen di wuti kër yoo xam ne day dànd dëkk bi tuuti, ndax ngeen gën a mën a def seen jaamu Yàlla ni ngeen ko bëggee. Waaye boo xoolee fii ba nga ñëwee ci ngoon ba léegi, gis nga mënatoo fee jàng alxuraan loo xam, mënu laa wér, mënu laa def loo xam. Mu ne ndigal loolee nag mi ngi door a jot. Loolu wax keroog ci laa xamee Daarul Karim ji ak Tindoo deeg ak Ndindi ci sëñ Murtada moom ci loolu la ci laa ko xamee woon. Sos googee nag ba mu ko defee sa waajur moom itam dundal ko ak ñi ko àndal ñoom ñëpp. Ragal naa ne lépp lu ñuy mën a taxawu lu nekk taxawu ndono li nga xam ne kenn ku ci nekk boo xoolee la la ca sunu borom defal, da nga xam ne ngëneel la lu mu la defal ci ndono loolu, waaye du loo xam ne yow yaa koy faggul sa bopp. Kon loolu téye ga rek mooy li nga xam ne mooy li ci am solo, te lii ngeen def mooy téye gi. Leneen la ca des nag moom mooy lu ñuy yóbbu loolu lu nekk, wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Loolu mooy yóbbal yi gën ci yóbbal yi. Loolu mooy doomu aadama Ginnaaw bi nga nekkee doomu aadama, sunu borom tànn la nga nekk ab jullit, te jullit bi lépp lu mu war a dunde ak lu mu war a doxal ak nu mu war a nekkee lu nekk, alxuraan bàyyiwu ko, sunna bàyyiwu ko, Sëriñ Tuubaa bi nu topp ci ginnaaw bi bàyyiwu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moom roy ci gaa yu baax yooyu rek dafa doy sëkk ngëneel, ni ko benn borom xam-xam waxe woon ne fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bir rijaali falaahu. Mooy roy leen moom doy na sëkk ak texe. Loolu mooy li nga xam ne moo tax suñu digganteeg suñu gaa yu baax yi. Kon li nga xam ne moom lañ nu fi bàyyeel, moo xam ne li war a jiitu jiitu, li ci war a topp topp ci, niñ ko war a taxawee ñu di ko ne taxawee, ku ko def ku nekk doo rëccu mukk. Jëf ju mën a doon nag te xam ne mën ngaa waat ne doo ko rëccu, loolu mooy jëf ju baax. Jëf ju baax jooju mooy dellu ci dundal liggéeyu sëriñ bi. Kenn ku nekk bunt ba mu la féetalee nga xam ne ci ngay duggee jëm ci moom, fonk ga nga koy fonk ak téye ga nga koy tënk téye ak wormaal ga nga koy wormaal, keneen def ko, keneen def ko, bu ko dee lépp day jag. Kenn ku ne bunt ba nga féete, buñ ko defee rek dajawaat ci sëñ bi, lépp lépp day jag. Am na baat boo xam ne sëriñ Abdul Xuddus da ko daan faral di jëfandikoo, day wax ne bokk na ci li may nawee nit mu fonk la mu am. Bu kenn ku ne fonkee li nga am rek, dara du yàqu. Kon liggéeyu sëñ bi lépp day dajawaat ci sëriñ bi, te mënunoo am nag lu ni mel, waxuma la sax lu ko lu nuroog moom. Waaw, kon nag nañu tënku ci ndigali sëriñ bi ak daw ay tereem, te mooy diggeele Yàlla ak tere sunu borom. Yooyu rek mooy ndigali sëriñ bi. La ca des nag moom mooy li mu fi bàyyi ak ñi mu fi bàyyi, kenn ku ci nekk ci noonu la la ca war nga di ko def. La la ca war mooy lan? Mooy wax naa ko léegi fële, mooy worma ji nga xam ne moom la ñu war a wormal sëriñ bi. Ca kenn ku ne boo koy def sa bopp war a tax nga di ko def, ndax sëriñ bi li ko sunu borom jox, jox na ko ko ba noppi. Wormaal ko ci njabootam, wormaal ko ci suufam, mooy barabam yi. Yaakaar naa ne loolu ku ko def ku ne, dama caa tegoon fee léegi ne leen wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi jooju moo tax ñu di ko def. Bis boo dajeek sa borom, te dee moom munta ñàkk, bis boo dajeek sa borom mu wóor leen ne fàgg woon nga lu mat a fàgg, wormaaloon nga ku war a wormaal, ku mat a wormaal. Loolu mooy li nga xam ne ci yu mel nii rek lañ ko mën a jëlee. Kon bisa ngi nii boo xam ne guddee ngi nii goo xam ne li ñuy wut ci lu baax lépp mën nañ ko ci am. Yàlla na ko ci sunu borom defal. Bu nu ko defalee ba noppi it, képp koo xam ne yéene nañ ko ci ku nekk na duggaale ci biir loola, ndax sunu borom liñ koy teg mën na ko, attan na ko, am na ko itam te doyewu ko dara, da koy joxe rek. Kon li soxla lépp sañ nañ ko koo ñaan mu defal na ko. Bu nu ko defalee nag nu jaamoo ko ko te toppee ko sëriñ bi. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne moom la war a gën a sakku ci guddi gi, ginnaaw bi ñu jëfandikoo ndigal la nga xam ne mooy lan lanu ci war. Kon nag sëriñ Abdou Samad, li ñu waxoon fii daaw rek la ñuy wax, dañuy feddali li nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, muy bokk gi, di feddali kóllëre gi nga xam ne moo ci dolliku. Ndax it nag kóllëre day am ci diggante ay mbokk, day am ci diggante waajur ak doom sax, day am ci diggante bu ne loo xam ne ginnaaw la war a jiitu jiitu na, waaye kóllëre da cee dolli ko waat. Te kóllëre rek lu ñu sàmm lay doon. Te gam nañ ne yow, te gis nañ ne yow yaa ngi koy sàmm. Te yaakaar naa ne li ma wax ni ñi fi jaar ñu bare bari mën nañu seede loolu ne yaa ngi koy sàmm. Sàmm googu nag la nga xam ne moom la ci sunu borom digee, nga ne ëllëg dañ koy ginnaaw ba mu waxee ne tasaaluuna bii wal arham muy bokk gi, nga xam ne lële moom mooy kóllëre gi, loolu itam da koy laaj bu ëllëgee. Yaar yooyu yëpp lenn lu ci ne sunu taxawalee dinu ko laaj lan nu mën a tontoo ci na nga xam ne na la bëggee nu waxee ni, ndax sunu borom nam la na muy bëgg nga tontoo ni rek noona ngay tontoo. Ndax kenn koo xam ne kii amoo lu mel ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, ku nekk da ngay toog di dégloo rek. Yonente bi rek moo amoon, sunu borom da koy wax ne ko danañ la laaj nangam, waaye buñ la laajee nangam nag tontul nangam. Yasaluna ko joo gis rek xul moo ciy topp. Luñ la laaj lu nekk tontool nangam. Ku munta am loolu nag, la ngay seet moom mooy la war a jiitu lu ko jiitu, la nga ca war a topp topp ci, ka ca war a topp it nga tofal ko ci, la nga war a gëm ak la nga war a dundal nga dundal ko. Te nag bu ñëpp maase woon ci jadd ndigali sunu borom bi, du tax sunu borom moom mu naqari ko wala mu génn ci la mu bëggoon wala mu wàññi ko dara. Kon kenn ku ci nekk la ngay ñaan fas yéene la nga ca moom ak fa nga ca toll nga di ko dundal te di ko doxal, ba bis bu lay fay yow, yow rek lay fay. Lu boobaa yaakaar naa ne doo rëccu la nga xam ne mooy nga defoon. Te nag lu mat a bàyyi xel la, ndax tey moom dafa gàtt, ëllëg moo yàgg. Wolof yi dañuy wax ne lii maa ko moom, nee na yàggut, lee diwa ko moomoon moo yàgg. Loolu moom mooy li fi nekk luy jeex lay doon. Kon ndegam luy jeex lay doon, te lee moom du jeex mukk, te lañ fay jële fii lañ koy faggandikoo, faggandikoo ko ci jaamu Yàlla, faggandikoo ko ci lu mel ni lii ñuy dox, dox bokk, dundal ko ak def lu baax ak rafet ak def lu rafet. Yaakaar naa ne loolu ci fii nu nekk di tuddoo njabootu Sëriñ Tuuba ak foo fi mën a nekk di ko tuddoo ci adduna bi yëpp, Gëm naa ne amul kenn ku nu mën a won ni nga xam ne ne la ñu wane war a won ab murit ne ko nii la ñu war a toppe kilifa, wala nii la ñu war a àndeek moom, wala nii la ñu war a defee. Loolu kenn du ko jàngal murit, kenn du ko jàngal itam li ñuy tuddee continuité. Ndaxte li nga xam ne moom la ñu nekk fii, nga xam doon ko topp ci sëñ Massamba li ñu wax léegi, topp ko sëriñ Modou Fati Khary ba ak ci tey ci barab bi ci yéen ñi, loolu la fi nekkoon rek moom la ñuy jàllale. Soo demee Daarul Moxti loolu moo fa nekk, boo demee Daaru Salaam loolu fa nekk, boo demee kër Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu fa nekk. Kon loolu kenn du ñu jàngal ni nga xam ne noonu la ñu. Li ci am solo kay moom mooy nu xam nag ne am nañu ndono loo xam ne ku dul nun amu ko, te itam maanaam ku dul nun dana nu ci ñee, te nun du ñu ñee keneen ci ndonol bopp, ndonol la mu am. Loolu maanaam xel mooy maanaam sëg dund gu mën a doon na nga war a def léeg-léeg nga taxaw seetlu, xool ba xam yow lii ngay dund. Dañuy wax ne nit ku nekk sax war na bis bu set mu critiquer boppam. Mooy su xëyee ba jant bi so ba tëdd ci néegam ba nelaw dese ko, mu xool ba xam ba jant fenkeek léegi ndax def na fi loo xam ne tey su ko seetluwaatoon du ko def, wala si def na wax na fi loo xam ne bu ko seetluwaatoon du ko wax. Loolu soo liggéey dana ko moytu. Waxuma laa nag ci dund gi lépp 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 muy def loolu. Kon li nga xam ne moo nu fi dajale moom mooy li war a dajale gaa yu baax yëpp, mooy ñi bëgg lu baax lépp. Loolu fi war dajale mooy wut lu baax, wut ngërëm, wut tuyaaba ci sunu borom, te dundal sunna yi nga xam ne moom la ñu fekkoon ci sunu kilifa yu baax yi. Nu fas yéene lépp loo xam ne lii am nañ ko fi ci ay ñaan, ñaan nañ ko fi sunu borom jotale ko ci, jotale ci ña nga xam ne ñoo dawlu ay dawlu yooyu yëpp. Te ñaan Yàlla sunu borom mu may nu fekk waat ko déwén yu bëree bëri, te daal nu yóbbuloo taqwallaa. Taqwallaa nag moo di dañuy wax ne ragal Yàlla ak yëg Yàlla du benn. Ragal Yàlla ak yëg Yàlla, nañuy yëg Yàlla ginnaaw bi ñu ragalee Yàlla. Da nga koy ragal, xasiyatullah ak taqwallah du benn. Ragal Yàlla ak yëg Yàlla, buñ ko yëgee rek day feeñ ci suñuy jëf, jëf ci suñuy wax, jëf ci suñuy feeñ ci suñuy jëf leen di. Ndax boo ko yëgee rek li ngay def yaa ngi koy sédd ne mi ngi, nga daal di am ihsaan foofu, moo di ne mi ngi lay gis, mi ngi xam li ngay def, donte yow yëgoo ko, gisoo ko, donte yow xamoo ne mi ngi lay gis wala yëgoo ko, waaye xam nga ne moom daal mi ngi lay gis, mi ngi lay yëg, te xam na li ngay def lu mu doon. Te loolu mooy ñetteelu daraja ji nga xam ne moom la jullit bu war a dund ginnaaw imaan bi ak islam bi, muy ihsaan nga xam ne moom la ñu tudde ak tasawuf te ci ñeneen ñi. Te loola moom mooy rafetal li nga xam ne moom nga, te rafetal googu yaa nga ko tàmbalee ci ñi nga bokkal jamono, ñi nga bokkal diine, ñi nga bokkal bokk, ñi nga bokkal ba ci dund dëkkandoo yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy yëg sa borom ci li nga xam ne moom ngay dund ak moom. Yëg googu nag buñ ko amee rek danañ am yóbbal bu baax boo xam ne bi ëllëg kenn du rëcc ci la nga xam ne moom nga doon def sa digganteeg sa borom, sa digganteeg Serigne Touba, sa digganteeg ki Serigne Touba jaarale sa digganteeg moom. Te kenn ku ci nekk nag kooko doy na la sëkk, te doy na sëkk it nag, ndax loolu mooy li nga xam ne moom laa waxoon fii daaw wala ci màggalu sëñ Massamba Gale, ma ne mooy tax takkaamul bi am ci diggante bi. Loolu moom mooy, loolu mooy tax ñu mën koo dund. Complémentarité boobu nga xam ne moo war a am ci diggante bi. Nun ñu nekk Daarul Muxti ñoo xam ne Serigne Touba lañ fa nekkal, ñun ñu nekk kër sëñ Massamba ñoo xam ne sëñ Touba lañ fa nekkal. Ñu boole lépp nag di ko xool, di ko teg suñ kanam, di ko gis, mu xam ne mooy li xam ne moom la ñu dëgmal te di ko wuti, bañ xool leneen, bañ a déglu leen ci ndeyjoor wala ci càmmoñ. Suñ ko defee lépp loo xam ne bëggal nañ ko suñu bokk, bëggal ko ñoñ ñi, bëggal ko barab bi, danañu fekk fii te duñ daw sax di ko wuti, moom moo ni fekk si, ndax sëñ Touba liggéey na ko ba noppi, te faaw mu ñëw. Yàlla na bokk ci ña nga xam ne danañ ko rafetal, te bokk ci ña nga xam ne danañ ko sàmm, di gën a feddali bu baax li nga xam ne moo nu fi dajale, di ko feddali ci sëñ Bachir ni ma la ko waxee léegi. Te am na loo xam ne lii buñ la ko waxee rek dana yomba takk. Sëñ Fadilou Asta Dieye, taawam bii di sëriñ Bachir, jàpp naa ne ki gën a ndaw ci ay njabootam it man mi la ko tuddee. Kon defe naa ne yaari Bachir ñoo ko seq. Loolu nag mbégte rek lay mën a jur ci njabootu sëriñ Fadilou yëpp, moom moo lay def yëpp firnde la, ndax sunu borom du juum, ki dul juum nag lu mu def lu nekk noona la. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom mu may nu fekk waat déwén yu bare bare, te nun ñu ko fekk yëpp sunu borom may nu kattan ak wér, te lu ñu fi indiwaale ñu waxoon ci njëlbeen ci jàngoro ci aajo sunu borom faj yëpp, te yàggal sunu kilifa yi diine yi sunu kanam, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax jàmm rek ci lañ mën a sukkandiku ba am lu ñuy am di def lu ñuy def. Léegi ci jàmm rek lañ ko mën a amee. Te loolu nag mooy jàmm ji am ci réew mi, am ci réew yi jullit yi, am ci àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk taalibe yëpp ñu ngi lay sant. Lu ñu séentu woon ci kaddu yi am nañ ci lu kawe suñu njort. Da ngaa wax nag fu kawe foo xam ne sama classe gu gàtt addu àlluwa gi mënul koo dégg.
Ndax ñaan nga ñu xam li ñu war ci fii, ñu jaamu Yàlla bu baax te liggéey, waaye ñu fàttaliku ne rek lu yàgg lu ne mooy lu dem ba fanaaw rek ba jeex. La waaja doon wax ca, yaakaar naa Laamiyatu Ibnul Wardi la, ayna aadun ayna firawna, di tudd ñu yàgg noonu nga xam ne am na ci ñoo xam ne man mos nañoo coloniser àdduna bi yëpp. Te daa mel ne bayit yooyu fa mu gën a yéemee sax dellu ci sa wax ji mooy fi muy waxee kutibal mawtu alal xalqi fakam falla min jayshin wa afna min duwal. Ñaata réew yu fi amoon avant ñuy tudd république yoo xam ne déggatoo leen, mbaanaar ya fa nekk muy pyramide ya moo fa des ci luy wone ay jeexitalam. Kon dégg nañ bu baax wax ji, yal na nu Yàlla mooy jomi ñu topp ko. Sant nañ la bu baax. Sëriñ Bassirou moo amoon yéene tontu la ay kàddu ndax hommage bu am solo bi nga def ci sëñ Fallou Asta Dieye. Kon sëñ bi jotalal sëñ Bass kàddu yi balaa sëñ Bassiroo ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ne kàddu yi Serigne Bassirou ak Serigne Abdou Samad genn kàddu ci waru ci woon a dolliku, waaye bi sëñ Bassirou moom Serigne Fallou mi waxee ne ma jël kàddu ngir santal ko Serigne Bassirou moom Serigne Fallou ak Serigne Abdou Samad, dañ ko dul sañatee bañ ne kàddu yi Serigne Bassirou yóbbaale woon na kàddu mboolem ku fi nekk, rawatina moom. Ndax def naa ne ku miin Serigne Fallou ci ab jataayam daf daan wax ne su Bas waxee rek doy na. Loolu dund na ko ci lu baree bari, lépp lu mu daan defit seet naa lu baree bari. Daana ma wax ne su timisee ngay ñëw ñu dem, am na tur mu ko daan woowee, su ne waxtaan ci moom bu ko wéyalee rek wéy na. Kon loola moom Serigne Bassirou lu mu ca def rek daa dolli, waaye lu mu fekkoon la waajuram doon ko doxe, te Serigne Basit jàppoon Serigne Fallou jàppin woo xam ne kenn ku ne xam na ko ci moom, xam ngoo xam ne jéggi na dayo. Maa ngi wax ne Serigne Fallou ci ku ko miin xam nga ne bisu màggal teen du ko sukk ci ndab, xanaa sëñ Bas ne fa mu bokk ko wettiliwaale rek, waaye su dul loolu mën naa xëy ba ngoon du sukk ci ndab. Bisu màggal sëñ Raw Balla gi nga xam ne sëñ Bas mi su ma saan xëy di wër ngoon la fay ñëw toujours, heure bi sëñ Bas di ñëw rek lay mos dara, waaye bëccëg gi yëpp du mos dara. Léeg-léeg sax boo ko ne atee ngaa kii, mu ne ah nañ xaar rek boo turum ko daan wooyee saksee rek, waaw dama sañ sëñ bi saksee rek ñu mën a kii ndoog moom. Ah moo tax xam naa damay bañ ñu gëtën ma. Waaw. Waaw. Ba loolu tax na nag kon bu fekkee ne Serigne Bassirou mi ñëw na nekk njiite njabootu Serigne Fallou du wéyal loola, def naa njabootu Serigne Fallou gépp nañ ci war a bëgg, rawatina taalibe yi ak soppee Serigne Fallou. Maanaam man Serigne Fallou jóge na fa lu yàgg yàgg te sëñ Bass mi ak soxna yi mu sëñ Mbàkke Madina mënu ma leen a gis. Ñëw naa ay yoon yoo xam ne sëñ Bass naa ko seen ci mbooloo damay teggi, ndax miin gi ma ko miinoon ak kaf gi doxoon seen diggante. Kon Serigne Bassirou mu ne mi ngi lay sant bu baax, di feddali kóllëre gi, di yeesal tam kilifteef gi dox sa digganteeg moom, ci di la bàyyi ak boppam ci lépp loo xam ne dégg nga ko ca bu ko ca ñeeblu, lépp loo xam ne war na ko it nga wax ko ko te du ko ci soññ te topp ko ba yëg ne def na ko. Kon loolu sëñ Bassirou, Serigne Bassirou waxoon na ne ñu jottali la ko. Li nga wax nag ci Serigne Fallou ci ñaari Bassirou yi, muy taawloo gi mu taawloo Serigne Bassirou, caatloo Serigne Bassirou mi mu la tuddee, nee na loolu sant na ci Yàlla lool, ndax wan na ko ne bi mu fi jóge bi fi taata jóge wan na ko ne ku mat a àndal nga. Nee na ko loolu ñu ngi koy jàpp bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Sëñ Saliou mu ndaw mii gars yi nag dañoo ay ci moom, waaye nag man daa amub cër ci man, ndax sëñ Moussa Absa moom ko dénkoon. Waaw, yaayam dañoo bokkoon nekk fii ci Touba, mu nekk kër soxna moomi, ma nekk kër aji Mam Bousso, kër maam Xari Mbar. Waaye bi ma njëkkee yóbbu ba ci sëñ ba, ñu weet maak moom ak sëriñ bi. Bi ma génnee dama ko ne yow am nga chance lool, xam ma lii noo ko mënee. Xam ba ma ne boo ñëwee da nga gis sëñ bi, damaa yaakaaroon ne mënta nekk. Waaye bi ma ñëwee daal mu am complicité ak maamam goo xam ne xam naa ne sëñ bi bëgg na ko lool. Waaw, mu wax may kàddu ci moom nag yoo xam ne kàddu yooyu laay doxalee sama diggante ak moom ba léegi. Waaw, kon nag maa ngi la koy gën a dénk, di gën koo sàkkul ñaan bu baax a baax. Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. Xam nañ sax moom féetewoo nga ko, féetewoo soxna Mame Bousso, waaye ñu ngi la koy gën a dénk ndax baayam dama koo dénkoon, te booba nag wax dëgg Yàlla mënoon na ne gone laa lool, waaye dénk na ma ko daal. Waaw, jërëjëf Mbacke. Kon ñu tàll mu def ñaan. Waaw.